La ñu woote, kiraay ak naataange moom la réew mi laaj. Kiraay ak naataange moom la ñu woote, kiraay ak naataange moom la réew mi laaj.
Mi salmina on seeɗa, banndiraaɓe, onon fof département Salémata no didori. Mi weltanike commune ji ɗin fof. Mi weltanike responsable ɓe ɓen fof. Mi weltanike sukaaɓe ɓen fof. E enen fof population on e weltanike président Birima Mangara e docteur Mohamed Diallo e équipe maɓɓe ɓe ɓe ardi ɓen fof. Ko ɗum, ko nde weltaare ɗon hollirgol awa kamɓe kadi no yiɗirɗon ɗon, hiɓe yiɗi ɓuri ɗum, heyɗintingol ɗum ñande 17 novembre, hollire kartal ngal, ƴetton ngal, waɗon ko enveloppe, woton. Jooni so naniino o photo on, woɓɓe wiyayno anndaa mo, mais jooni ndaarɗo photo o, miijiti Birima no yii mo ɗo, annday awa ko oɗo woni ka photo. Imo takko makko, sonndu ndun no ɗon, sonndu wandu koode dow. Président Birima Mangara o woni ministre. Docteur Mohamed Diallo o woni ministre. On anndi ministre halfinaaɗo leydi fof, o wonaa samakala, o wonaa samakalaajo. Ko annduɗo leydi, ko annduɓe leydi ndin, ko kamɓe ari ɗo ndaarugol ko honno wonirɗen, ko honno yiɗirɗon mi, ko honno yiɗirɗon mi gollirana on département Salémata. Heyɗintinon ɗum ñande 17 novembre, wote ɗen waɗon ɗum, ɓe annda nden ñande le 17 à 17 heures, 18 heures, hara ko enen gañi Salémata.
Seen député bii di honorable Agibou Sy, da ngeen di góorgóorlu jël bulletin bu verte bii, am picc mu verte mi ak 10 étoile, 10 biddéew yi ko tiim. Bu bis baa ngeen teel a xëy. Bu ngeen xëyee, ngeen lem ko ba mu jekk, def ko ci enveloppe, bañ a tëj enveloppe bi, daal di koy suruxal ci urne bi. Bu boobaa may ngeen benn doole Agibou. Xam ne liy seeni jafe-jafe, bu demee jafe-jafe boo xam ne ku nekk concerné na benn ci membre gouvernement yi, bu ñëwee mu jóg wax ko ko, sol dàllam dem waxi ko ko, topp ko pour mu mën leen ko defal. Loolu mooy njariñu am député ci Assemblée nationale. Bu kenn xeeb sa benn carte, bu kenn xeeb kartu sa xarit, bu kenn xeeb kartu sa soxna, bu kenn xeeb kartu sa doom. Na ngeen xëy yéen ñépp dem voté ji pour que Hadjibou dégg honorable député ci 15e législature bii di ñëw.